Site internet Aduna Buzz TV dañ koy dooree nag ak tiis rek bu daal di wàcc fi nga xamante ne nag moom mooy ci monde théâtre bi, monde culturel bi. Nag dañuy wax rek inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, ndax ki nga xamante ne nag moo fi nekkoon comédien Pape Demba Ndiaye, ñu gën koo xam ci turu Laam nag, daal dina ñàkk bakkanam rek niki tey jii ci alxames ji, yemoo ko 18 ci weeru mai. Ñu fàttali leen nag moom dafa yore woon li nga xamante ne nag moom mooy ab malaise rek la daal di defoon niki samedi bi ñu génn nag, ginnaaw bu ñu doon def célébration troisième édition festival international bu ñu jagleel théâtre foofu ca diwaan bu Guédiawaye nag, ñu daal di kon rendre ko ab hommage ci mbir moomu nag. Ci lañ ko daal di rek évacuer fi nga xamante ne nag moom mooy hôpital Dalal Jàmm nag. Buñ ko fa yóbbee, ñu daal di koy yóbbuwaat fi nga xamante ne nag moom mooy hôpital bu Fann nag, fa la ñàkkee bakkanam nag. Ñu fàttali nag kii di nag Pape Demba Ndiaye, ñu gën koo xam ci turu Laam nag, dëkkoon na fi nga xamante ne nag moom mooy ca Médina, wante nag doon na fa def ay affaires yu am solo solo. Bokkoon na ci membre fondateur Association des artistes comédiens du Sénégal, ARCOST nag. Moom nag mu nekkoon nag koo xamante ne rek xam-xamam ci wàllum comédie, rawatina wàllum culture rek, kenn du ko natable. Nekkoon nag koo xamante ne nag ku am xam-xam la woon, ku am expérience la woon ci monde théâtre. Bokkoon na ci troupe théâtre bu ñu woowee nag jamonoy tey jii nag. Ñu ngi koy ñaanal bu baax, Yàlla yërëm ko, xaral ko aljana. Ñu ngi koy jaale nag mbokku Sénégal yëpp, di ko jaale mbokku site internet Aduna Buzz.